La neex moo leen di may seen revue de presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca su réew du Sénégal tey lay door jongante yi ca Qatar 2022 ak waa Pays-Bas. Match bi jàpp nañ ko 4 waxtu ci ngoon ca Doha. Maa la ko wax de, bés bi la journée même bu dee moom Sadio Mané bokk ca, waaye nag ma nga yokk doole ak jom gaynde Sénégal yi, ndaxte ñaax na leen, gañ na leen, jiñ na leen ngir ñu dem ba jeex tàkk ni ko tey ji. Yëglekaay groupe immédiat bi yamu ca, ndaxte nee na njiitu réew mi Macky Sall ak Karim Wade tey ji kon dinañ daje ca stade ba ci jongante Sénégal ak Pays-Bas. Aliou Cissé muy tàggat gaynde Sénégal yi ne sunu bëgg-bëgg dëgg nag mooy tàmbale ci anam gu mucc ayib ci jongante yi door ci ñun ñi ngi tey ji. Van Gaal ne Sénégal nag équipe bu diis gann la yor te naqaree footballal. Bés bi la journée fi ñu war a fàtte dëgg nag mooy ci gauche bi, ndax dara amu fa rax ci dolli forfait yi ci équipe nationale bu Sénégal fokk na weesu na ko. Sud Quotidien ne tey la tey, tey la mbir yi door ci équipe nationale bu Sénégal ca mondial Qatar 2022 bi niki tey ji ci ngoon. Enquête ne sunu gaynde kay noppi nañu ngir xiiru ba noppi defal bagage waa Pays-Bas. Yëgle kaay bi ne li ñuul ci sow li kay mooy ginnaaw ñàkk teewaay Sadio Mané, ndax gaynde Sénégal yi kon danañu mën a làq caaxi? Loolu mooy laaj bi de. Enquête ne bu dee Ismaïla Jacob ci danger la nekk, Moussa Ndiaye moo dikkee équipe nationale bu Sénégal renfort, te njotees nañu ni Diatta, Dia ak Sarr ñooy nekk en pole position ci jongante tey ji diggante Sénégal ak Pays-Bas. Macky Sall njiitu réew mi ci enquête ni amul laayam laayam mi na gaynde dem ba jeex tàkk, ndax amul tiit, amul ragal, respecté leen adversaire yi, waaye na dem leen ba jeex tàkk indi ndam li. Le Soleil ne tey ji kay test grandeur nature la ci gaynde Sénégal yi ca Qatar, ginnaaw seen jongante tey ji ci ngoon 4 waxtu ca Doha, ginnaaw bi leen jébale raaye réew mi démb ci loxoy njiitu réew mi Macky Sall. Moom Macky Sall nag ñaax na leen ngir ñu dem ba jeex tàkk, waaye daloo njukkal Sadio Mané gaynde Sénégal bi. Yëgle kaay bi ne waaye moom mi daloo jongante yi di waa Qatar démb lañ ko fëgg 2 bal ci dara, te Équateur moo fa jaar. Lëkkalu tey ci risque dëgg la koy tàmbalee, ndax jafe-jafe yi daal gane si équipe nationale bu Sénégal daal moo bëri, ndaxte ñu ngi jooy forfait Sadio Mané noppeeguñu, Ballo Touré ami gaañu-gaañu, ñu ne déet na waaye ñu ne jafe-jafe ci wàllum kayit la Ismaël Jacob amee. Yëgle kaay bi ne ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall, Karim Wade ca Qatar wax nag gaynde Sénégal yi, ndaxte ñaax na leen, fësal njàppandalam ci gaynde Sénégal yi ba noppi sàkk ñoom ñëpp ñu am ndam. Yëgle kaay bi ne moom Karim Wade yamu ca, ndaxte nee na tey ji dina dem ci jongante bi ci stade bi ngir dooleel gaynde Sénégal yi. Les Échos ni gaynde Sénégal yi kay nee nañu amul laayam laayam yi dem ba jeex tàkk, fàddu waa Pays-Bas jàll ci leneen. Yëgle kaay bi ne école yi kay tey ji moom dañuy teel tëj seen classe ngir may ndongo yi ñu mën a seetaan jongante Sénégal ak Pays-Bas. Libération ne gaynde Sénégal yi kay nee nañu noppi nañu ngir am ndam ni ki tey ji, ndaxte nee nañu amul wax tey ji ndam rek daan waa Pays-Bas jàll ci leneen. La Tribune en tout cas jiixi jaaxa dëgg moom ci tanière bu Sénégal, ndaxte kàddu yi nekkatul benn diggante Augustin Senghor ak Aliou Cissé muy tàggat gaynde Sénégal yi, ndaxte yëgle kaay bi nee na ñoom ñaari gaay yi seen baat nekkul benn ci kaay ci équipe nationale bu Sénégal, ndax bu dee maître Augustin Senghor daa wax jaar ni, Aliou Cissé wax jaar na ca des. Critique ne waaye kenn du Yankhoba Diattara, ndax jëwriñ gu ñuy dénk wàllu tàggat yaram ci Sénégal, ay njabootam ak i goroom ak i militants yi lépp la jëlal vol spécial, ñoom ñëpp dem ca Qatar. Te li gën a doy waar ci mbir yi, dage ministère des sports néeg bañ ko jagleeloon génn na ca jox ko benn ci jege ñaale ministre Yankhoba Diattara. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Le Réveil ni ci ndaje njiitu réew mi Macky Sall ak Karim Wade la ñu jëm ni ki tey ji ca Doha, ginnaaw jàkkaarloo Sénégal ak Pays-Bas. Alerte yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall moom kay ma nga ca njaayam carte APR yi waxtu wi gën a indi coow ci ñetteelu mandat bi ñuy jaba jonga ci réewum Sénégal. Les Échos ni njiitu réew mi Macky Sall 40 superviseur ak juróom-ñett la samp ci réew mi yëpp ba noppi équipé leen ngir ñu doxal jaay carte yi nga xam ne nee nañu seen bëgg-bëgg nag mooy jaay 1 million ak xaaj. Enquête ne Cheikh Issa Sall kay ma ngay valider ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte moom maire bu Mbour nekk coordonnateur communal Benno Bokk Yaakaar ca Mbour ci La Turbine nee na ginnaaw terre bi ñu ne déet na waaye pétrole be gaz bu Sénégal di jolli ci réew mi, infrastructure routière yi mel ni tulleeg male ci Sénégal, dem beeg dikk bi gën a tax ci réew mi, mesures sociales yi ne ko danduma, université yi, projet programme yi nga xam ne Macky Sall njiitu réew mi samp na ko ci réew mi. Li tax ba Cheikh Issa Sall ni moom Macky Sall bëgg mu doon mbaru Benno Bokk Yaakaar 2024 ci élection présidentielle yi. Moom maire bu Mbour ne ginnaaw jëf yi yëpp ak jaloore yi nga xam ne Macky Sall njiitu réew mi def na ko ci bopp réewum Sénégal, teg suñu réew ci yoonu émergence, li tax ñu bëgg mu doon seen candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi. Le Soleil ne en tout cas Moustapha Niasse nag nee na reconstruction Benno Bokk Yaakaar yi 2024 moom du mën a ñàkk, moom président Assemblée nationale boobu. Source ne rapport Cour des comptes ci charge yi ak trésorerie état bu Sénégal jëm ci exécution budget bi, législation bi lépp lañu violé, teguwul ci yoon de. La Tribune ne li wàcc yoon dëgg nag kay mooy waa Pastef ak promesse bu ñu defoon jëm ci ndombal tànk yi ñu dajale ci réewum Sénégal, maanaam cumul de mandat. Yëgle kaay bi ne gars yi daal en tout cas la ñu waxoon askanu Sénégal jëm ci wàllu wi daal des nañ koy matali dëgg. Te bi ci mujj nag mooy kaaw Birame Souleye Diop, ndaxte waa ji nee na noppeegul mukk ngir poste député ak maire bu Thiès Nord, noppeegul ngir bàyyi ci benn. Libération moom ma nga ca mafia bi ñu daanal barki démb ci Orabank te yulli woon 6 milliards sunu koppar jaaree ko ci ay sociétés yoo xam ne tegul tey tegul ëllëg. Yëgle kaay bi ne 4 weer yi ngi nag gars yi seen tànk.
Ñu nekk te mafia bi léegi tas nañ ko tasar ndaxte daanu na. Grand Place ak L'évidence ne baykat yeeg yarkatu ganaar yi nekk ca kër Mor Ndiaye ca Thiès kaay bi dëgg ñaari gaar nee nañu benn industrie la ñu bëgg a samp ci dëkk ba te nag gaay yi nee nañ ànduñ ci tey, àndu ci ëllëg, ndax day gàllankoor seen wéru yaram benn ñaar itam jafe-jafe dëgg lay jural, gàllankoor seen activité yi ñuy def ci dëkk ba. Li lépp tax ba gaay yi ne bëgguñ ko tey, bëgguñ ko ëllëg industrie bi. Seen bëgg-bëgg nag moo ñu dakkal liggéey ba noppi toxal ko ci dëkk ba. Le Soleil nee nañ ko wax te dee, waaye Ndakaaru capitale bu Sénégal dal amul ay toilette publique, te njàmbat leeg soxla gi foo ko nattu weesu na ko. Yëgle kaay bi ne saf tuur ndox wala nga bëgg dem gannaaw kër ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, coono mënu koo gën a rëy, ndax borom kër yi léegi xajalatuñu kenn seen toilette yi. Ñu ne déet na waay, Ndakaaru capitale bu Sénégal toilette publique moom na leen rey. Les jóg ni musiba dëgg moom ca Pikine Afia ci banlieue bu Ndakaaru, ndax raax bu saf sàpp moo jol diggante ay alkaati ak benn gan, ndax policier dañoo ñëw ngir arrêté benn dealer, gars yi lànk ba banku ne du ci dal, raag bu saf sàpp jol seen diggante. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne en tout cas lu wax ji bëri bëri, raag bi saf sàpp, dealer bi ak kenn ci jege ñaaleem waxtu wi mu ngi ci kaso bi, mais da ngay seet loolu rek.
Application bii di Kpay.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.